Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Ok, jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Rafah TV boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Porokhane, rawat na ko ànd ko daayira bii di Al Ibadatu wal Xidmati wal Birri wa Taqwa, ci njiital Sëriñ Xaban Mbàkke ak Sëriñ Djily Mbaye, di ñaari jëwriñ yu am Pastef lool te bëgg liggéey bi, di teete gone yi, di leen soññ, di leen jubbanti, waaye di leen boole, di leen nàmm ci liggéeyal Sëriñ Touba, ci liggéeyal Cheikh Mouhamadou Cheikh Moustapha Bassirou, waaye di liggéeyal Soxna Jaara. Ñu seqaat ba tey ak ñaar ñoo xam ne ñu ngi bokk ci ba tey ci commission yi liggéey yi nga xam ne mi ngi am ci daayira bi. Ñu seq ci ak Soxna Jaara Lay Sarr. Soxna Jaara Lay Sarr moom mooy ki nga xam ne moo yore wàllum séddale yi. Lépp loo xam ne luñ fiy séddale rek, moom mooy jëwriñ ji. Xam naa du ñàkk bu mu pare mu am lu ma sédd, incha Allah ma yóbbaale ko Touba. Soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu, nga nuyoo ñi lay seetaan, ak lan nga ñu mën a wax ci poste bi nga xam ne moom nga yor, muy wàllum séddale.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax jërëjëf Sëriñ Moustapha Bassirou, di ñaanal suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo ñu jiite fii, ñi suñ jiili, suñ xàbbaan, di wax Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Di wax nag di sant Soxna Jaara bu wér a wér a wér a wér, ndax boo ne màggal rek berne. Wax dëgg Yàlla moom, bi ñuy nekk ay xale ba léegi ñuy formé daara ji, rawatina ak ren. Ren moom dañuy sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, ndax lu tax ñu ne dañoo war a sant Yàlla bu baax, ndax dañoo yor ñaari kër, muy daara ja ak suñ kër gi, te macha Allah lekk gi yëpp mu ngay doy, lépp lépp a fi am, manqué wut dara, waaw.
Yéen séddale gi ci gàtt wàll la gën a jëm, ndax daa am lenn lu nga xam ne moom ngeen féetoo di ko séddale, wala lépp li ñuy séddale ci wàllum bernde rek yéen a ko yor?
Waaw, lu nekk wàllu bernde bi daal lan yor, ni mel ni ay banaana ak pomme ak macha Allah, dara manqué wut, ak ndox dara manqué wut, ak añ waa añ bi daam ñu ko yor. Ñun moom maanaam wàllu service bi wa dessert yi lan yor, waaw, manqué wut dara.
Macha Allah, yéen li ngeen loo yor wàllum sëy sëy yeeg loo yeeg jaxateeg Siise yooyu danañ ko bëgg. Xam naa ni may gisee suñu xabaan ci loxoom day jor am na lu ci nekk jëmut yaa ko servi. Ok, bu ko defee dañuy ñëw ci Soxna Jaara Yaasaar. Yaasaar moom it ginnaaw ba mu nuyoo, so Yaasaar, yow lan nga yore ak li nga yore naka nga koy doxalee?
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Barke borom Touba, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, bàyyiwuma kenn, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa xalifatul am, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sëñ Djily Mbaye ak sëñ Xaban Mbàkke, ñoom it di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di leen ñaanal ñu yàgg ci suñ kanam te yàgg ñoo jiite, macha Allah. Comme man moom maa jiite wàllum xale yi nga xam ne ñooy raxas bool yi, ñuy xale yoo xam ne xale yu am Pastef la, yu neex a jiite tamit, macha Allah. Heure bu ma leen waxee jug leen rek, duñ xaar sax ma leen di soññ, dañuy gaaw jug dem, te loolu lépp seenug am Pastef moo ko waral ak seenug nangu.
Ku wax wàllum togg ak yàq moom, ku nekk xam na raxas mënu caa ñàkk.
Waaw, loolu de am na moom, ndax wàllum togg ak yàq moom, ndax bala ngaa yekk dangaa raxas bool yi dafa set, te bala nga bool yi set moom mooy lépp. Te wax dëgg Yàlla, macha Allah, bañ na ko ba bi màggal gi jubsee, xam ne suñu turandoo ak oyofam ak bëggam lu baax moo tax bi ñu waxee wàllum raxas gi rek, biñ ma waxee ne ma yaa koy jiite, aw ma leen lu ma ciy wax, ndax dama xam ne lépp ci liggéey bi la. Te liggéey Soxna Jaara moom, fépp foo ko defee rek, foo ko mën di defee rek, di nga ci am tuyaaba joo xam ne macha Allah lu faw xa sa njort lay doon. Ba tax na bi ñu ko waxee, ñu ci góorgóorlu bu baax, di ci def suñu kéemtulaay kàttan, te xam ne lépp rek liggéeyal Soxna Jaara. Te dëkkam bi ku fi ñëw ku nekk tuyaaba nga fay sàkku si, te ñun moom ñoo ci rawati, ñun ñi nga xam ne ñoo jaar ci dëkkam bi, jànge fi ba mokkal alquranul karim, ñu duppe ñu ko, ñu nekk ay turandoom. Wax dëgg Yàlla, luñ ko defar rek doyul.
Man la raxas, wàllum raxas moom, bu ñu ko waxee, jigéen moom nangu naa dem marché nduggi, nangu naa ñëw toggi, dana sawar ci yëpp, waaye daal bu demee ba raxas topp ci rek day mel day xaw amuk tayel, ndax du ngeen am jafe-jafe ci wàllum raxas, soññee ñu xaw a yéex ak wala ñu tayel ci yooyu?
Waaw, dëgg fa Yàlla, macha Allah, gone yi moom macha Allah rek laay wax, ndax ay jàmbaar lañu, duñu xaar sax ma leen di soññ. Wax dëgg Yàlla, raxas bi li mu bari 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 bari, ñooy sëgg raxas ko ba mu set, ci raxas ko ci raxas bu mucc ayib nag, ànd kooku sawarte aku mbégte aku kontaante, te loolu rek moo am solo. Wax dëgg Yàlla, ma leen ci sant bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay, mën naa ne man mii di ànd ak ñoom de, ñoom sax booy xool ñoo ma gën a jàmbaar ci liggéey bi. Wallaay lazim, ay jàmbaar lañ, ma leen di sant bu baax a baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Jaara Yaasaar. Mu mel ni suñu xabaan am na yóbbante boo xamee ne am na ko ci Yaasaar, ci mbokk moo xam ne wax dëgg Yàlla ab taxawaayam rafet na lool ci liggéey bi, ba tax mu bëgg a jëmale ci moom ay kàddu, te kàddu yooyu moom mu lott ci tax mu yóbbante la ko yow Yaasaar, muy sëriñ bi taxaw suñ ginnaaw. Bu ko defee soxna Yaasaar, dañ lay bàyyi rek nga jàllale kàddu yi suñu xabaan yooyu.
Waaw, comme noonu nga ko waxee rek, sëñ Xabaan Mbàkke moo ma yónni ci suñu jawriñ ji nga xam ne moo dama bokk ci ab daayira, muy daayira ndawi Sëriñ Saalixu Mbàkke, mu jiite ñu, doon jawriñ ju mat jawriñ tamit, nga xam ne fii lépp lu fi nekk rek, muy ci wàllum baas yi, di ci wàllum matelas yi, di ci wàllum liggéey bi, lépp rek ñu ànd kook ñun. Biñ dikkee ba tey ñu mën naa ne ñoo ñu fi jiitu sax di baas baas yi yëpp ñu installé ko ba mu baax, nga xam ne ñun dañoo dikk rek dugg. Ñu leen ci sant bu baax a baax a baax nag, ndax bu leen neexoon bu ñu dikkee dañ naa ñun kat baas doo nga ñu fi indi, waaye defuñu ko, dañoo àndaat ak ñun ci liggéey bi. Bépp liggéey bu ñu fi liggéey rek, bañ ñëwee ba tey ñoo ñu ne ko ànd. Ñu leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm nag, di leen wax ne seen taxawaay rafet na trop, macha Allah, amuñu seen fay, te Yàlla mi am seen fay, Yàlla na ñu leen fayal barke Alquranul Karim. Jawriñ Baara loola tudd.
Ab looyeen bu jàmbaar da yombut a gis, waaye wax dëgg Yàlla li nga fi wax noonu lépp moom jàmbaar rek moom moo koy def.
Waaw, loolu de am na moom, wax dëgg Yàlla jàmbaar la trop, ànd ak ay xale yu am Pastef ñoom it yu jàmbaare. Ba ñu ñëwee ba tey waa ñi ñoo ñun ñoo koy ànd, mbana gu fa wëlbatiku ñoo ko wëlbati, ñu ay jàmbaar lool. Mën naa ne la dañuy sax jël ay mbana ñoom góor ñooñu di togg, wallaay, te seenu jàmbaar rek moo ko waral. Ñu leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di leen wax ne amuñu seen fay, wallaay.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Bara Lo. Serigne Bara Lo, ñu ngi lay sant. Cant moom mënut a weesu jërëjëf, waaye jërëjëf mën naa ndaw lool, waaye ku jëfut du ko jëf. Li waa arab ba waxoon rek, fa marhaban la fa marhaban lafsuhu fi lafsi muxtalafun lakinahu bi ixtilaafi naasi taxtalifu. Baat bi moom nga wax ko nit ki rek lépp dëppoo nañ ci, waaye nag ñi ko yeeyoo moom wuute nañ lool, te ku jëfut deesu la wax jërëjëf. Kon jërëjëf Serigne Bara Lo jëwrin ak ñi nga topp, ñoo xam ne ñoo topp suñu ginnaaw loo sa ginnaaw ñëpp rek ci ndaw yi Serigne Saliou yi, ci liggéey bu rafet bi nga xamee ne amal ngeen ko turandooy Soxna Jaara yi, waaye rawat na ci turu Serigne Xabbaan Mbàkke ak Serigne Djily Mbaye ñi nga xam ne ñooy jëwriñi ndaw yi turandooy Soxna Jaara yi. Ñu ngi lay jaajëfal, ñaan suñu borom mu kàttanal leen ba ngeen gën koo man, waaye yéen Soxna Jaara yi suñu borom dëgëral leen ba mission bi ngeen eggale foofu kawe ba seeni doom ak seeni sët ñëw mën koo àggale. Kon dañ leen daal di yeewi rek, bu ko defee mën a séqaat ak yeneen Soxna Jaara ci yeneen i waxtaan incha Allah ak yeneen commission. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf soxna Jaara yi fi bàyyi ko léegi, waaye di dalalaat yeneen soxna Jaara, soxna maam Bousso Ba Dakar di jëwriñu waa Dakar ak soxna maam Jaara Diop Café di jëwriñu waa Touba. Kon moom amee na ñaari mission, moo yore wàllum café gi waaye mooy jëwriñu wàllu waa Touba. Du ñàkk nag xam naa café gi nga xam ne moom la yore bu baree mu may mi ci mën naan ci soxla naa ko. Soxna maam Bousso Ba, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare. Yow mi nga xam ne yaa jiite waa Dakar, nga waxal ñu si ñi nga xamee ne ñoo ngi jiite, naka nga nekkee ak ñoom ak liggéey bi naka lay demee seen wàll.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen nuyu di leen ziyaara waa Rafah TV, di jiite si nuyoo bi ak ziyaar bi Sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, di ko ñaan suñu borom may ko gudd fan bu ànd ak wér, waaye di ziyaar suñu jëwriñ bi nga xam ne moo ñu jiite ñun ñépp, muy soxna Maam Jaara Juuf, di ko ziyaar, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, defal ko gudd fan ci barke Alquran.
Waaw, bu ko defee yow mi nga xam ne yaay jëwriñu Dakar, naka la liggéey bi demee foofu ak naka ngeen di doxee?
Waa liggéey bi moom ni mu demee saa su ne rek mooy ni nga xam ne noonu lañ koy wootee Dakar, ndax ñun fee xam nga dañuy bàyyi xel jot bi, maanaam nga xam ne jot dafa amul dara, waaye chaque fin de mois dimanche bi si jiitu moom lañu war a daayira. Chaque fin de mois dimanche bi si jiitu nag moom la ñuy dugal daayira, ñu woote daayira soxna jaar yi nga xam ne ñoom ñoo féete ñoom ñépp, ku nekk dinañ la yëgal daayira bi, donte dinañ ko dugal si groupe bi tamit, waaye ku nekk dinañ yëkkati suñu téléphone woo la, envoyé la affiche bi pour que nga xam daayira bi ban jour la ak ban heure la ak fan lay doon. Ndax daayira bi tamit ñi ngi koy defee ci penc Sëñ Moussa Bassirou bi nekk Géejawaay amokaat, foofu lañ koy defee.
Waaw, barab buñ fixé la, ndaxte dañ ko doon def di ko aylantoo, nga xam ne tey bu ñu ko defee Géejawaay, tey ñu def ko Fass Mbao, Pikine, comme Maam Jaara bu nekk fam dëkk rek, comme ni ko waa Touba di defee. Léegi biñ demee di ko def noonu ba si ay jamono jamono yu yàgg sax, waa kër Sëñ Moustapha Bassirou googu ñu yëg daayira bi, xam naa mu am solo lool si ñoom. Léegi ci lañ sàkkoo ne daayira bi ginnaaw daayira Soxna Jaara la, te Maam Jaara yi nekkoon Poroxaan ñoom ñoo ko sos ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Léegi daayira bi daal buñ sañoon ñu indi ko ca barab boobu, ndax foofu la gën a yellool, moo taxoon ñu fixé ko foofu nag.
Ndax ñi nga xam ne mooy mbootaay yi nga xam ne moom la jiite, mën na sax mbootaay, waaye ñi topp sa ginnaaw yow jëwriñ ji, lim bi takku na lool lool lool.
Waa lim bi nag moom.
Wala luñ mën a takk la daal ba xam ko.
Waa ndax lim bi boo xoolee ne boo wootee daayira, ñi nga xam ne ñoom ñoo la ci wuyu si, maanaam lim bi boo ko doon takk si bariwaay, daanaka ay 15 personnes lay doon wala ay 20 personnes daal ci bariwaay. Donte nag ña fa nekk moom bari nañ lool, macha Allah. Waaw, ndaxte bala nga xam ne ñoom bari nañ, comme événement yi nga xam ne màggal nañ xam ne am na ay Maam Jaar yu fa nekk daal. Waaye bu ñu dee wax ne lim bi nga xam ne ñoom ñoo fixé di ñëw daayira moom, daanaka ci 15 personnes, 20 personnes rek. Doonte foofu lañ ko takk tamit, ndax dañuy bañ a wax loo xam ne nii nekkul dëgg daal.
Dëgg la, ndeysaan ndeysaan, jërëjëf. Ngir ak sàmmonte moo tax mu waxa noonu, waaye léeg-léeg sax mën na ko ëpp, ndax amaana du fixé ci 15 rek wala mu fixé ci wee, day dem ak dikk rek. Te mbooloo moo gis rek noonu lay demee, lu ñu bëri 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 daa am ñoo xam ne ñoom ngay gis rek saa su nekk ñuy teew, te ñu am pësteef lañ nag ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ci seede Sëñ Xabaan. Ndax bu ñuy ñëw, wax dëgg Yàlla, délégation yu mag la ñuy def, jël seen i daamar, seen i woto, ñëw, wax dëgg Yàlla, wuyu si liggéey yëpp Soxna Jaara ak fu mu mën di nekk, moo xam siyaar yi lay doon, moo xam jëmmi màggal gi lay doon, wala lu mu mën di doon rek, loolu dañ koy feeñal saa su nekk ci seen i délégation yu am solo. Te moom mi leen jiite it, wax dëgg Yàlla, mel na ni desu ci ginnaaw, mi ngi ciy def kéemtalaayal kàttan. Rawat na dëkk ba mu nekk nag, jafe fa liggéey fa lu mel noonu, jafe fa lool ngir ay biir yu bëri, rawat na ci yàqu jamono. Ay Soxna Jaara nekk fa bëgg a baax, di xeeñtu lu baax, nga nekk ci béréb bi mel noonu dina xaw a jafe, waaye ñoom pësteef ak dogu waaye ak ndimbali suñu borom ak liggéeyal bu ñuy liggéey Soxna Jaara moo leen dimbale, sàmm leen ba tax ñu mën a taxawee loolu noonu, wax dëgg Yàlla. Rawat na nag liggéey ak barab yu fasanti ko yu sore yi nga xamee ne am na fa yëpp ay jafe-jafe leen, waaye ñoom ñëpp ñu ngi jànkonte ak moom, waaye teewul ñu ngi am pësteef bu di ko liggéey. Kon Soxna Jaara wala Soxna Bousso Ba, jëwriñu Dakar, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon bu ko defee dañuy ñëw ci Soxna Maam Jaara Diop, borom café. Xam naa du ñàkk mook Soxna Maam Isa Mbàkke ahlu café ñi ngi concurrent ci wàllum café gi. Waaw, Soxna Maam Jaara, ñu ngi lay nuyu, Soxna Maam Jaara café. Bu ko defee yow ci wàll gi ngay wax rek mooy waa Touba yi nga xam ne ñoom nga jiite, li ma wax Soxna Jaara rek laaj benn la: naka nga leen jiite, liggéey bi naka la demee?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, sëñ Seex, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di siyaar suñ kilifa yi fi nekk yëpp, di siyaar sëñ Moustapha Bassirou Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla yokk ko leeram te taas ci barkeelam. Di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal yoonu murit, di ko ñaanal mu lépp lu nga xam ne ni liggéeyal na ko, yéene na ko liggéeyal maamam rek, mu yeggale ko ci kàttanam ak ci man-manam. Di siyaar sëñ Jiil ak sëñ Xaabaan tamit, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm tamit bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla sonn nañ, sonn nañ torop, tàyyiwuñ benn yoon, ndax xam nga ne ay jigéen di ndaw naqaree waxal, mais duñ tàyyi benn yoon. Bët bi set ci lu jëmale daayira bi kanam rek ci lay dox. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñaan goo xam ne ci sunuy xol lañ ko tibbee. Di fi di nuyu soxna Maam Jaara Juuf jëwriñ tamit, nga xam ne mooy jëwriñ ñun ñëpp, mooy suñu jëwriñ, ñoo ko fi teewal, ndax ku ne xam na ne tey ji moom ñàkk na jot lool. Waaw, di ñaanal, di ziar soxna Jaara yëpp, képp koo xam ne teew na fi rek, ñu ngi lay feeñal suñu mbégte ci ñoom bu baax a baax a baax, di am mbégte, contentement bu baax a baax a baax ci bis bi, te xam ne suñu bis la.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Soxna Jaara Café. Naka la liggéey bi demee Touba ak naka ñi nga jiite, naka la ñuy demee? Ni ko Soxna Jaara waxe, weer wu nekk dinañ dajee ca dimanche bi njëkk. Yéen ndax noonu ngeen demee wala am ngeen anam gu wuute ak googu noonu?
Waaw, ba tey rek daanaka fi ñu wuutee mooy fi nga xam ne mooy kii semaine yi, ndax ñun chaque 15 jours lay doon, chaque 15 jours lay doon Daaru Minam.
Di am mbégte bu baax a baax ci xale yi tamit, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Su daayira amee, ñoom ñëpp dañuy teew. Kenn ku ne fa nga jógee sori na, mais danga noo mën di def ba teew it danga teew. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax ci ñoom, waaw.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf soxna Jaara Café, borom café gi, soxna Jaara, soxna Jaara Diop Café, jëwriñ ñi Touba. Ñu ngi lay jaajëfal yow it bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamee ne yaa ngi koy am ci liggéeyu soxna Jaara yi, rawat na ñi nga xamee ne ñoom nga jiite Touba. Ni ma ko waxee soxna Jaara mii rek, amaana Touba jafe-jafe yooyu ma wax foofu la fi du fi bëri, waaye nag teewut Pastef bi moom yéen a ngi koy wone saa su nekk ak bëgg gi ak nangu gi. Loolu saa su nekk rek yéen a ngi koy wane te yéen a ngi ci def seen kéem lay kattan. Yàlla suñu borom gën leen ci dëgëral baax a baax, defal leen ci tawféex. Ba tey ñi ngi jaajëfal, ni ma ko waxee woon rek, Serigne Cheikh Ndiaye, di Serigne boo xamee ne mi ngi yëngu ci wàllum faj, waaye ni ko noonu di yëngu ci wàllum garab, garab yu wolof ci ay feebar yu bëree bëri bëri mu ci yëngu, macha Allahu taala, nekk fee ca digg Dakar waaye nekk fii ca Touba. Képp koo xam ne soxla na ko, numéro mi ngi affiché ci back écran bi: 77 861 10 10, 77 861 10 10. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci turu Rafah TV yëpp, di jaajëfal soxna Jaara Buso, soxna Buso Ba jëwriñ Dakar, ak soxna Jaara Diop jëwriñ Touba. Kon de dalalaat yeneen soxna Jaara ginnaaw bi ñu jaajëfalee ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jaajëfal bu baax a baax suñ caméraman yi di Alaaji Fàllu Buso Awa, Alaaji Fàllu Awa Buso Kebe, ni ko noonu Alaaji Mourtada Fall Rafa yi. Xam naa alaaji yi dañ leen koy gàtt ngar ngir ñu dem ci Makkam. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñooy nekk ci caméra yi waaye ñooy techniciens yi di def liggéey yu am solo yu mucc ayib. Gis ngeen ko ci montage yi, ci direct yi, wax dëgg Yàlla yëpp rek ñu ngi ciy def lu am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal. Ñun ñi ngeen di gis ni ak di ñu dégg di wax, ñu nekk ci ginnaaw ñoo leen ëpp fuuf te it ñoo leen ëpp positif sax nag. Ba tey ñi ngi séqaat ak soxna Jaara Maodo Faye, Maodo Faye, waaw, Maodo Faye Fall, soxna Jaara Maodo Fall, moom it ñi ngi séq ak moom jotaay bi ak it borom adolescent yi, béy mu ndaw, soxna Jaara béy mu ndaw, waaye daanaka mën na lay wax béy mu ndaw rek. Soxna Jaara Maodo Fall, ginnaaw bi ñu la nuyoo, nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ñu ngi lay seetaan, yow lan nga yore ci wàllum daayira bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar waa Rafah, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Man maa yoroon wàllu café gi pour màggal gi.
Yaa yor wàllum café gi ci màggal gi. Café gi naka lay demee?
Café gi bëgg rek teral suñu gan ñi, duñu am benn problème ci màggal gi, moo tax lu ñu soxla rek suba ba ngoon jot dañ ciy nekk pour di leen ko defal.
Moom ndax suur màggal rek lay doon wala diirum ngeen nekk ci ngeen màggal sa ba ni ngeen fi jógee lépp yaa yor café gi?
Lépp ñu wàcc ci màggal gi ba tey dañ leen koy defal, mardi ba samedi incha Allahu rabbi, chaque màggal dañ leen koy defaral.
Macha Allah. Ndax da ngeen def ay mbana yu bëri wala ay quelques mbana lay doon rek wala?
Waaw, dañuy def ay mbana di ko segg, di ko def ci bërigo yi, te journée bi mën nañoo livrer daanaka trois bërigo wala quatre.
Te du ngeen ci am benn jafe-jafe ak ni gan ñi nii ñëwee dem? Léeg-léeg nga dem am nga ba ci yàgg nga am gan goo xam ne day ñëw provisoirement nii, waajaloo ko woon. Léegi ñooñu noonu ngeen leen jox, ndax du ngeen dem ba ci yàgg mu nekk rupture ngi manqué ak yu mel noonu?
Bon, xam nga loo tàmm moo mel noonu. Bu fekkee danga cee am yéene pour rek def ko te Yàlla rek tax ak soxna Jaara, danga ci farlu ba du manqué benn yoon.
Macha Allah. Kon café gi daal mel na ne am na solo, mënut a ñàkk, rawat na ci murit, ndax moo wax nañ ne mooy sàngaray murit, ndax d'accord nga ci loolu? Waaye ndax café Touba la. Jërëjëf soxna Jaara Maodo Faye, borom café gi. Moom it wax dëgg Yàlla lu am solo la nag café. Waaw, ndax suñ cameraman yi léeg-léeg nga gis ñuy jeexoo, waaye bu ñu leen joxee kaasu café rek dañ daan di taxawal ne tekk, daal di teey téewaat caméra bu baax a baax, mën a cadre lu am solo. Fallou Bousso day seere, waaye léeg-léeg mu xaw a kii lool, waaye bu naanee café ñëw. Ñu ñëw ci bëy mu ndaw, ah bëy mu ndaw, soxna Jaara béy mu ndaw. Moom it wax dëgg Yàlla xale la, waaye ku am positif la ci liggéey bi, ku yàgg ànd ak soxna Jaara yi rek. Ñun Rafah TV dépp ñu ànd ak ñoom ba léegi dañuy gis ak ràññikom ak fësam ci liggéey bi. Loolu nag ak bëgg la, ndaw gi mu nekk ndaw tax mu mel noonu, xam naa ñu jël ko jox ko wàllum ndaw ñi. Soxna Jaara, ginnaaw bi nga nuyoo, ñu ngi lay seetaan, ñu ngi lay nuyu, lan nga mën a wax ci daayira bi ci wàllu ndaw ñi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ku nekk ci turam ak santam. Di nuyu suñu kilifa yépp rek, di leen ziar. Di nuyu tamit sama mbokk soxna Jaara yi. Waa, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla daa dogal liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Luñ nekk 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 ay xale, warutee ñu bëgg lu baax.
Yàlla dogal nag ñu fekk fi ay mag ñu dañu tette bañ mën a egsi fii tey fi ñu egsi. Kon tey man tamit damay sant Yàlla bu ñu demee ba jël ndaw ñi ñu jiital ma ci, loolu cër la boo xam ne dama koy sante Yàlla. Waaw, ndaw ñi nag macha Allah damay am mbégte si ñoom parce que macha Allah, parce que lépp loo xam ne mag ñi ñoo ngi koy def rek di si bay seen waar, ñoom tamit ñoo ngi def le tout pour def loolu. Parce que macha Allah ay xale lañ mais teewul dañoo am jom, ñoo ngi def lépp luñ man suñu kéemtalaay kàttan pour liggéey bi avancer. Bépp liggéey boo kii rek xale yi ñu ngi ci incha macha Allah.
Li tax ñu jël lu toll ni ndaw ñi ñu jox la les adolescents ñu jox la ko, ndax dañoo gis ne yow yaa ci mag wala pësteef boo ci am la bu ci ràññee ko?
Non, affaire bi nag du affaire da mageel, parce que mën naa ne ñi ma si mag ñoo ëpp koy ñi ma si magul. Waaw, peut-être Pastef buñ gis si man la ak ràññee guñ ma si ràññee ak confiance ak wóolu guñ ma ci wóolu, jàpp ne mën na maa nekk ak ñoom, xëy na loolu moo tax ñu jël programme bi ñu teg ko sama loxo.
Yow ci ban génération nga bokk ci mag
Mooy génération xale yi rek ñu mujjee jénn. 2010 2018.
2018 2019.
Waaw, macha Allah.
Waaw, di leen jaajëfal yéen soxna Jaara yi nga xamee ne yéen lañ seqaloon, muy soxna Jaara Maodo Fall ak soxna Jaara Biy ma koy tooñ naan ko béy mu ndaw, waaye loolu lépp Pastef la rek. Foo ko gis rek mi ngi ci liggéey bi di dem ko ñëw, bu ñu wootee dara ma nga ca kanam. Loolu nag lu dara lu ak bëgg ak xër goo xamee ne am na ko ci tax ñu jox ko poste boobu di tàggat ndaw ñi. Ngir lan? Ñoom ndaw ñi ñoo yor ñu koy yor, dañoo bëgg ñu yóbbu ko fa ko mag ñu yóbbuwoon wala fa ko raw. Ñu mel ne ñoom soxna Jaara Maodo Fall fi ñu nekk liggéey liggéey yu am solo, ñoom bu dikkee ñu egg def wala ñu def lu ko raw, ndax ak seeni doom ak seeni doomaat. Ñu ngi leen ciy jaajëfal baax a baax, di jaajëfal waa Rafah TV. Léegi ni ma ko waxee woon rek, di jaajëfal Serigne Cheikh Ndiaye, kooku ku mat a jaajëfal la ci taxawaay boo xamee ne mi ngi ko am ci Rafah TV, ci ab liggéey, ci taxawaay moo xam ci kàddu la, moo xam ci lu mën di doon rek, mi ngi ko ci def. Ñu ngi ko jaajëfal. Képp koo xam ne soxla woon ko rek, numéro mi ngi noonu ngeen gis, 77 861 10 10, di yëngu ci wàllum ay garabu wolof wala di ñaanal moo xam ay rab, moo xam da ngaa bëgg bayra, moo xam loo mën di bëgg rek sa wàllu àddina, incha Allahu taala boo fa demee borom mën naa def tawfeex la nga fay wut nga am ko fa. Ñu ngi koy jaajëfal ci turu Rafah TV yëpp, waaye di jaajëfal Serigne Xabaan Mbàkke ak Serigne Jili Mbaye ñi nga xam ne ñooy jëwriñi soxna Jaara yi, di jaajëfal soxna maam Awa Dem mi nga xam ne mooy seen bàjjen, nekkoon ak ñoom ca daara ja ci nekkin wu rafet, ni ko noonu sëñ Abo, sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo sos daara ji. Kooku du ku ñuy jaajëfal, waaye ku ñu war a di dolli ay ñaan la saa su nekk, ndax loolu lépp lii lépp moom moo tax mu am. Waaye nag weñ gi mi nga bàyyi ko ci mbànjaxam nga, ndax sëriñ Bassirou effort yam defoon ngir trouver barabu soxna Jaara ngir yeesalaat ko ba tax tey lii am, effort yooyu kon moom moo royaat ba ci sëriñ Moustapha Bassirou, ñëw ba ci sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye soxna Jaara yi na gën koo fésal, ndax ginnaaw bi ñu génnee lañ fi nekk woon dañ koo wonewaat. Lu baax lañ fi nekk woon, alxuraan lañ fi nekk woon, dañoo génn wonewaat ko ba pare wëlbati ko di jël seenu ñaqali defaat ci daara ji. Kon loolu am solo la. Yàlla bu liggéey bi neen inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsiniina, yàlla na Yàlla nangul seeni liggéey te fulal leen ko te làq leen ko ba seeni njaboot di ci jariñu. Kon di leen jaajëfal, di jaajëfal mboolem waa daayira bi, daayiratul ibadati wal xidmati wal birri wa taqwa. Ñu ngi leen jaajëfal di tur bu am solo, di jaajëfal bu baax ni ma ko xamal suñu kanam, di leen jox dig daje ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.